Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokk yi, tey nag ñu ngi fii ci marché Ocass, ñëw seet si sunu xarit bi nga xamante ne moo fi nekk, muy Soxna Bintu Jonn. Waaw, moom lañ seet si fi nga xam ne moo nekk fii ci marché Ocass, muy jigéen ju mën góor ju jàmbaare, macha Allah, nekk ci waaram. Soxna Bintu, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa, maaleykum salaam soxna May, ziar naa la bu baax a baax a baax. Kontaan naa trop si lii nga def nii, ndax man daal sama xol dafa sedd trop si lii nga def nii. Macha Allah, kontaan naa si lool. Yàlla na dem ba nekk ay télé télé ci barke Seydina Mohamed.
Tey ñu lay laaj, Soxna Bintu, tey ak kor tabaski bi nii ak client yi nu muy demee, ndax client yaa ngi ñëw bu baax?
Waa soxna May, client yi moom macha Allah, man moom mën naa ne dëkk bi ñëpp ma bëgg. Billaahi, client yi moom macha Allah, ñi ngi ñëw bu baax a baax a baax. Ñi ngi ñëw ci musóor yi, di ñëw ci pose bi, di ñëw, macha Allah daal.
Maanaam su ma la déggee daal mu ngi dox.
Waaw, mi ngi macha Allah moom. Waaw, mi ngi xewale daal.
Waaye musóor yi nii ak ni nga koy liggéeyee nii, coono la de.
Ah, metti na moom, metti na trop moom, metti na lool nag. Waaw, client yi daal leen rek laa leen di wax, ñuy ñëw di fay prêt musóor yi. Macha Allah, dañ daan dem Dakar di ko jëndi. Ñun doomu Tuubaa ñu fexe ba indil leen musóor yi, di ko liggéey fii, di leen ko defar. Kon war nañoo nañuy ñëw daal di fay prêt ci musóor yi. Waaw, loolu daal lu ñu xaw a kii ci la bokk, waaw.
Mais maa ngi gis tamit mais da nga am ay apprenti fii yi nga xamante ne ñoom yaa leen jàngal métier bi.
Waaw, macha Allah, fii nag moom Yàlla def na ne bari na ñoo xamante si nii jaar nañ fii ci sama place bi. Bari na fi moom, bari na ñu jaar fii ci place bi, ma liggéey ak ñoom ba Yàlla dogal ma ber leen. Léegi ñii tamit ay ñoom loo taag ñii ñëpp, Yàlla def na ne ay ndaw lañ boobu ba tey ñu ngi ci man di liggéey, lépp luñ man fii lañ ko mënee, waa.
Macha Allah, mu mel ne da nga ciy boole waale tamit létt bi ak pose yeeg yooyu noonu.
Waaw, damay lett, di pose xef, di def tatouage, déplacement, lépp laay def daal. Lu waay bëgg rek boo dikkee am na fi.
Comme maanaam cérémonie tey, ku la bëggoon jël tey day ñëw ni wax ak yow rek daal di lay yóbbu.
Waaw, amul benn problème. Man boo ñëwee rek, boo waxee ak man, buñ d'accord mën naa laa yo, mën na maa ñëw. Su ma munta ñëwit, xale yi ku ci mel ne loo tamit ak jimbi me, ku ma ci wax day dem defaral la, waaw.
Waaye nag ak tabaski bi nii tamit xat na de, ak élèves yi nii tamit, teel a xëy guddee wàcc bi, loolu dina metti de.
Metti na lool, ndax 23h la ñuy wàcc, te barki démb ak démb yëpp 23h, te tey moom xam naa ay minuit dinañu fekk fii. Waaw, képp ku daal koo xamante si ni bëgg nga pose bu rafet, make up bu rafet, fii la mburu mi xojam xojam.
Fii la lay kiyee moom, mooy la preuve, mooy li ma def nii rek, damaa ñëw rek ñu defar ba mu baax. Wax dëgg Yàlla, dañ lay létt, defar la musóor yi, ndax kenn ku ne gis na lu fi sëñ Muntaxa tere fi mees yeeg yooyu, yéen ngeen ñëw rek yombalal ñu ko.
Waaw, bàyyi nañ mees, defatuñ létt, gerefaas jaayatuñ ko, jaayatuma mees, lépp dama ko daan jaay, waaye dégg ndigalu sëñ bi rek nag. Maa ngi ci musóor yi di musóor ak pose bi, make up bi rek, waaw.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel.
Waaw, amin amin yaa rabbi.
Mu doon ay place yu bare bare bare.
Amin ci barke sëñ.
Naa rafet na, wax dëgg Yàlla.
Waaw, liggéey bi daal, waaw, macha Allah. Mila, yow yaa baax rek. Man moom nee naa defaluma nit ñi dara, nit ñi daal ñoo ma bëgg, dañ maa bëgg fu ñu toll naan Bintu Bintu Bintu. Sama client yi yëpp nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, ndax am na ñoo xam si dañuy ñëw fii sax di ma wax naan ma Bintu, ndax xamoo ma man li may ñëw ci yow ak yooyu yëpp du dara, maanaam li may gis ci nit moo bari bari goo xamante si ni mënu ma leen a xàmmee ñoom ñëpp. Maa ngi jéggulu ñoom ñëpp ci loolu, maa ngi koy jéggulu bu baax a baax a baax baax a baax. Liggéey bi rek la, waaye ñoom ñëpp yëg naa leen, ñoom ñëpp laa yëg billaay, ndax ñoom rek ñoo ma tax a toog fii. Waaw, ñoom rek ñoo ma bàyyi fii.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen di ziare, leen jox seen wàccuwaay, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Kii sama xarit la, sama seex la, sama lépp la. Ñoo àndandoo depuis xale ba mag, dara ñaawul, macha Allah. Nit ku baax la, liggéey laa ko xamee. Dëgg Yàlla, soxlawut daray kenn, jàmbaar la, am na jàmm it nag. Fii moom ku fi ñëw rek xam ne jàmm fi nekk, ndax ku dajale place bi ay gone yi yëpp, wax dëgg Yàlla, ca doo dégg benn histoire, ca ku ci nekk bokkook moroomam fa mu dëkk, ca ku ci nekk lay sa wërsëg ngay yóbbu.
Dëgg Yàlla, ci moom mii laa nekk ba xëy mu ne ma tey damaa bëgg nga def dem wutali sa bopp. Xam nga loolu moom as gor dëgg moo ko def. Bu ko neexoon damay utiliser woo, xam na ne mën na maa musóor, bu ko neexoon mën na maa bàyyi ci place bi nekk ak intérêt, mais deful loolu. Chaque jour mi ngi may poussé ci loo xam ne moom may jàppale di ma dimbali. Dëgg Yàlla daal maa ngi koy ñaanal daal, mënu maa wax, sama xol dafa sedd. Maa ngi koy ñaanal daal lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal barki Cheikhul Khadim. Su fekkee am naa dara ci Cheikh Fall, maa ngi koy ñaanal fépp fu mu bëgg a egg Yàlla na fa egg barki Cheikhul Khadim. Waaw, ku baax la, ku rafet xol la, ku rafet xol la, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ndax nit boo leen àndee lu mat maanaam ay at, xale ba ban tollu nii te dara ñaawul, kon xam nga ne kooku jàmbaar la. Waaw, Yàlla na ko Yàlla lafal cet barki Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nii, nit ku xamante wuñu noonu sax, mais dama ñëw si place am rek, ma ne ko dama bëggoon létt, mu ne ma amul benn problème, mën nga ñëw. Te guddi gu jot li may bokkal, bu ma demee ba tàllal ko suñu kër damay jommi. Mënu ma wax nag moom noonu la, nit ku baax la daal. Sama xol dafa gaaw a tooy.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.